Déplacement latéral.
Bëgg naa ñu xaritoo juróom ñi
Kër gi, kër gi la maison ak Sidath.
Les musiciens sénégalais, mun ñaa ko ma sonn, waaye su ma génnewul li ma naqari ci yéen, damay ragal sibiru.
Ah, man Fatou Guewel Kara, maa ngi ci émission Kër gi ak Sidaat mu Xaadimu Rasulaay. Sidaat ak Kër gi, Fatou Guewel du ko wute benn yoon. Il est gentil, tu le vois bien de regard. Déglu leen.
Sidaat rek.
Kër gi la maison ak Sidath Thioune, émission internationale. Sidath, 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 Sidath Thioune, Sidath Thioune, Sidath Thioune.
Sidaat rek. Sidaat rek.
Kër gi la maison ak Sidath Thioune, émission internationale. Sidath, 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 Sidath Thioune, Sidath Thioune, Sidath Thioune.
Au nom de Dieu, man la Papa Thione. Kër gi lu muy saf ay su ma doon singom dama koy taf, bu doon benn laaf dama koy laf. Kër gi la maison ak Sidaat.
Kër gi la maison ak Sidath Thioune, émission internationale. Sidath, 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 Sidath Thioune, Sidath Thioune, Sidath Thioune.
Asalaamaaleykum waa Sénégal yi déglu fii ak ci diaspora bi, man la Ismaïla Lo ci émission Kër gi bu Sidaat, fii ci RFM lay xewee nag, waaye neexul ba neex, waaye kër gi la de, kër gi, kër gi.
Kër gi la maison ak Sidath Thioune, émission internationale. Sidath, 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 Sidath Thioune, Sidath Thioune, Sidath Thioune.
Salaam Sidaat, Youssou Ndour, jaajëf petit frère, ca kaw ca kanam.
Découvrez la nouvelle carte QR Orange Money 100% sécurisée pour tous vos dépôts et retraits. Dawal gaaw ci point de vente bi la gën a jege ngir jot ci sa bos te doo ci fay dara. Carte QR Orange Money yëfu ñëpp la ak réseau boo mënti nekk. Gën a noppale, gën a wóor. Orange Money weesu na kalpe.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange Money.
Orange Money mooy suñu kalpe.
Orange vous offre Kër gi avec Sidaat.
Au nom de Dieu, man la Papa Thione. Kër gi lu muy saf ay su ma doon singom dama koy taf, bu doon benn laaf dama koy laf.
Orange Money mooy suñu kalpe. Orange Money mooy suñu kalpe. Hey, toogal fa nga ne fay sa facture ak sa téléphone. Hey, doo déplacé wu, doo déplacé wu. Orange Money mooy suñu kalpe yaay. Orange Money mooy suñu kalpe. Fajal soxla yi, jënd ci boutique yi ak station yi. Li am na solo daal lii nii. Orange Money mooy suñu kalpe, waaw, Orange Money mooy suñu kalpe. Soo bëggee woote, jëndal crédit ak sa xel mu dal. Dièse 144.
Rek. Orange Money mooy sunu kalpe, waaw, Orange Money mooy sunu kalpe. Yes, 144 yes. Orange Money mooy sunu kalpe. Orange Money moom rek la.
Ak kay dëgg, Orange Money moom rek la, moom képp la, moom dong la. Voilà donc, mesdames et messieurs, on est vendredi 27 janvier 2023, cinquième jour de la semaine. Bonsoir à tous et merci de votre fidélité sur la radio de toute l'actualité, la radio que tout le monde aime, Rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadji Iliman Ndour, studio Ndeye Awa Mbaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar ci ajuma mu sell mi, di leen siyaar ci juma mubarak bi, di baalu ñëpp ak te di leen jox seen wàccuwaay fépp fu ngeen mënti nekk. Man ngeen xam ni que Sidaat mi ngi leen naan jàpp saa loxo bi, am mbégte, contentement saa su ne di ànd ak yéen ci programme Radio Futur Média du lundi au vendredi à partir de 18h30 jusqu'à 19h avec notre opérateur mobile Orange qui vous offre seen kalpe Orange Money. Li ma naan saa su ne, am sa compte Orange Money dafa neex, mais amati sa application kalpe Orange Money moo ci dàqati, ndax daf lay permettre nga daal di mën a fay ses factures sans se déplacer. Li ma naan Google Play Store wala App Store wala Google Play, mu permettre la nga daal di télécharger sa application Orange Money et puis daf lay permettre nga mën a fay ses factures courant, ses factures ndox, ah, ses factures Canal Horizon, mën a recharger sa carte Woyofal, mën a recharger sa carte Rapido pour l'autoroute à péage. Du ne déet na waaye nga daal di ci yokk sa carte xéewal bi nga xamante ni moo lay jëlee diggante Dakar ba Touba ou bien Touba ba Dakar te doo taxaw benn yoon. Mais toujours avec l'application Kalpe Orange Money, vous les Sénégalais de la diaspora, yéen ñi nekk bitim réew et puis partout dans le monde, dee leen jëfandikoo le transfert international, ndax transfert international moo leen di permettre bu ngeen bëggee yónnee seen papa wala seen yaay wala seen xarit wala seen am di jàmm wala seen soxna, ngeen daal di ko yónnee ci transfert international. Bu ko defee nu jot ko ci suñu application Kalpe Orange Money. Li ci topp nag moo di xam leen ni retrait bi wàcce nañ ko ba zéro. Kalpe Orange Money ci boppam nu wàcce waat ko encore ba zéro, mu daal leen jël bu nu dootil mim sànni karawaas way daw. N'oubliez pas que Western Union aussi, c'est notre partenaire, Ria aussi, c'est notre partenaire, MoneyGram aussi, c'est notre partenaire, mais aussi sans oublier Taf Tap Send. Ak Kalpe Orange Money, dara doyul bay des. Dina xamal ni def say retrait, def say dépôt te du la dikkee dara. Moo tax nii wax ni roy du nuroog pire. Mbokk yi, ni ngi leen di xamal ni ak Kalpe Orange Money moo leen di may seen émission Kër gi ba jusqu'à 19 heures.
Orange Money indeeti na xéwal bu neex, carte Orange Money buy ànd ak QR code ngir yombalati ay clientam seen dundin.
Yore sa carte QR code Orange Money booy gànnaayo, teg si yor QR code bi nekk si application bi, ndaw lu riis.
Waaw, yónnee jot xaalis ci lu noppale, gaaw te wóor. Tàllal sama carte, scanné, mu jeex. Ma ne dawal gaaw ci point de vente bi la gën a jege ngir am sa bos te doo ci fay dara. Ak opérateur boo mënti bokk, mën nga ci bokk. Eh, xanaa neexati.
Carte QR code Orange Money, yëfu ñëpp la ak réseau boo mënti nekk.
Ma ni la weesu na kalpe.
Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange Money.
18h40 minutes. Je vous rappelle que vous écoutez la meilleure fréquence, la meilleure FM, la radio Futur Média. Et c'est ma radio, c'est ta radio, c'est notre radio, c'est votre radio et c'est la Super FM. Mesdames et messieurs, je suis en direct aussi sur www.rfm.sn. Et ça, c'est la digitalisation avec Mr. Kader. Merci à toi. Alors, sans plus tarder, ah, damay jàkkaarloo koo xamante ne nag mun naa wax ni moom ca boppam du ca puuca, du ca paaca, te bu ca naree paaca ba ko li ma naan ko yaay mandarin, ndax yow noonu taamu ci yoonu Pout, yaay mandarin. Kooku nag su ma ko waxee mooy Diamant Noir. Te it ku xam Diamant Noir xam ko ci Ndiolé Tall, xale bi nga xamante ni moo safal tey sàppali. Te it wax fa dëgg Yàlla, mun naa wax ni Ndiolé Tall mi dafa cappaacoli, xëy rek nekk ca te dëgg-dëgg du seen morom. Fu mu fëlee fu ne nu xam ni doom rek la fay def. Ah, Ndiolé Tall, maa ngi lay nuyu. Jàpp leen lii ci www.rfm.sn, ngeen xool Ndiolé Tall li mu sañse. Xool leen sañse bi. Xool leen bii sañse.
Tey dama ko oyofal.
Wayaa yooy la nga sañse amul lii li ci rose blanc.
Si daal tey dama ko oyofal.
Ay, ni ngay woyofalee neex na ma yow.
Dañu def ajjuma rek.
Mais ni Kon daal nii ngay ajjuma mais yow.
Macha Allah, macha Allah. Dañu julli ba pare rek, daal di temp ndànk rek, ñëw jàkkaarloog si jaat si daal foofa toj.
Xam nga nag li ma neex ci artistes yi.
Waaw.
Kenn gënu leen gëm Yàlla.
Ah, mais loolu dëgg.
Artiste boo ci gis dafay fonk waxtu juróomam.
Muy jëkk te muy mujj.
Dañuy yeew fajar di julli.
Waaw, di ñaan.
Respecté waxtu juróom yi, di ñaan. Te ndeysaan ku leen gis rek dëkkal leen fu nu waratu dëkk.
Mais loolu Mais Sidaat, ñun looloo ñu war nag.
di leen waxal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Ndeysaan.
Àddina boo ci nekkee,
Li ñuy def dëgg la, waaye léeg-léeg nag, tubaarkàlla, macha Allah, ah, nga jox Yàlla ji li mu moom, du la wàññi dara.
Wallaay dëgg la.
Waxtu wu juróom nga julli ko, ñaan. Ñaanal sa bopp, ñaanal sa waajur yi, ñaanal waajur yi ñëpp, ñaanal jullit yëpp.
Dëgg la.
Day tax nga yokk gudd fan rek. Du wàññi dara.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu la.
Ndiolé, dañ ne mbir mbiray waajo, waaye la ci ginnaaw mbir mbir rek la mën a doon. Dama lay wàcc nga nuyoog mbokku auditeurs yi ak mbokku internet yi lay seetaan partout dans le monde.
Waa Sidaat, xanaa di nuyu waa Sénégal rek, di nuyu sama mbokk yi may déglu yëpp, di nuyu sama fans yi, sama yaay yi nga xam ne ñi ngi may ñaanal te xaw ma leen, di nuyu kilifa diine yi fi nekk, tubaarkàlla, macha Allah, di sàkku seen ñaan rek. Waaw, loolu laay mooy sama kàddu gu njëkk, Sidaat, di sant Serigne Touba rek bu wér.
Ndeysaan, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Sant Serigne Touba bu wér, ndax ñun Touba la ñu juddoo.
Ndeysaan, loolu am.
Waaw.
Moo tax nga am taalibe.
Waaw.
Moo tax it loo def mu safaa duna. Ndiolé, tey su may wax Ndiolé, dañ ne wax fa dëgg Yàlla, fu lay seen ci spectacle rek, xol yi sedd, ndax dañuy gis sañsa ba, dañuy gis jaagar jaagar ba. Waaye tamit Ndiolé dafa am style bu particulier. Suñ ko waxee mooy dafa am lu mu moomal boppam, muy tampon, muy taasu bi. Ci biir loolu, Ndiolé, tey nga def vraiment révélation yu bëree bëri. Tey bu ñuy wax sab jaloore wala sab manoore, moo xam sur le plan national, mais aussi sur le plan international, ràññee neen kan mooy Ndiolé Tall. Loolu ban fierté nga ci am?
Waa, sant Yàlla rek, Sidaat, sant waa Sénégal yi nga xam ne nu ma mel tey ñoo ma ko def. Mënuma leen a fay, ndax nit sonn na ci studio, génne cassette mbaa mu génne ay morceaux yu bari te kenn dégluwu ko. Nit xëy na génne benn single, Sénégal puus ko mu dem. Kon man nu ma mel rek tey du tax ma fàtte waa Sénégal ak ñi ma ko def, ak sama baay yi nga xam ne ñoom bokk nañ ci ñi ma tette, waaye bokk nañ ci ñi yëkkati sama loxo ba tax ñëpp xam ma. Maa ngi leen di sant bu baax a baax.
Yaa ngi di sant, di leen gërëm.
Waaw.
Alors, pour la première fois, Ndiolé, mën naa wax ni bis boo ayee mu neex, waaye tamit mën neen wax ni li xew neex na, lu ñëpp di xaar neex na. Le 3 mooy date bi, di vendredi, nga am bis bu rëy boo xamante ni dañ naan bis du tuuti boo xam lay tollool. Fan yii nga may nu single boo xamante ni ànd ceeg le phénomène de la musique sénégalaise, le chanteur du peuple mi Wally Ballago Seck. Moom fu muy defee spectacle yaa ngi ci wetam. Mais nag mën na wax ni ko aaye wal sa moomee. Ndiolé Tall, lan ngay wax sénégalais yi li nga xamante ni que moom nga aaye le 3? Lan nga aaye ak aussi lan mooy concept bi, yan préparation ngay préparé ak lan nga bëgg a wax ak waa réew mi?
Waaw, waa réew mi maa ngi wax ak ñoom ci li nga xam ne moom laa dëgmal, muy bés bi nga xam ne sama anniversaire la. Maa ngi koy defee King Fahd le 3 février. Invité naa ñëpp, parce que boo limee rek juum. Man Sénégal moo ma bëgg.
Dëgg la.
Nee naa Sénégalais yi dañu ma bëgg. Tey nu ma mel ñoom la, amul xàjj amul seen, man ñëpp laa woo, ñëpp laa invité, ñëpp laa invité, bàyyiwuma kenn, amul xàjj amul seen, ñëpp laa bëgg daal ñu ñëw jàpp ci bés bi. Ndax bés bi dafa am lu ko waral.
Mais anniversaire Ndiolé Tall na du yomb de.
Non, narta yomb nag.
Ba pare nag, li ma naan sa bëri maanaa gi.
Waaw.
Ak sa am classe gi, ak sa saf naanaa gi, da nga cee yokk leneen, King Fahd Palace.
Waaw, King Fahd, waaw, xam nga King Fahd, tubaarkàlla, macha Allah. Léeg-léeg boo nekkee artiste, yoon la nga natt sa bopp. Waaye yoon la tamit nga jéem a, tubaarkàlla, macha Allah, xool sénégalais yi mbëggeel gi ñu la bëgg.
Ndeysaan.
Nga gën koo valoriser ba tax yow looy def, nu mu gën a high class rek nga def ko.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ba invité nga El Hadj Assane Gueye, indil nga ko carte d'invitation?
Indi naa ko carte, tey dëkk bi yëngu.
Sama directeur nag indi da nga ko waroon indaale carte d'invitation. Jox ko ci El Hadj Assane Gueye.
Déggoo li ma la wax, tey dëkk bi yëngu.
yóbbu ko ca VIP ba.
Déggoo ma nga ne le moom damaa bëgg mu def table bu ngan, xam nga par table la ñuy kii, waaye moom damaa bëgg mu def ngandum table ñoo xam ne mooy borom bés bi.
Kon El Hadj Assane Gueye réservé nañ ko table bu 1 million.
Jeex na.
Ca King Fahd Palace. Ah, anniversaire Ndiolé Tall du yomb kon Sénégal, Afrique.
Invité naa El Hadj Assane Gueye.
El Hadj Assane Gueye, Ndiolé Tall mi ngi lay invité.
Ah, invité naa ko de.
Ah yii Directeur, xam naa ni dinañ def déplacement ak dérangement, def gàngoor gu rëy.
Na ñëw. Wallaay ndeysaan, ñëw Sidaat.
Mais Ndiolé, bis boobu lan nañ ciy xaar?
Waa, bés boobu Sidaat, maa ngi jéem, maa ngi góorgóorlu vraiment. Parce que nee naa la Sénégal dañu lay sas léeg-léeg. Sas bi mooy bu fekkee da ngay am ci looy yëngu, nit ñi sopp la ci, di la ci encourager, la nga ciy góorgóorlu. Jour boobu nag incha Allah bëgg nañu def orchestre, def live, jàkkaarloog fans yi, bégal leen ba nu kontaan. Waaw, lu bés bi laaj rek ñu jox ko ci lu baax. Lii la ñu bëgg a def, lii la ñu bëgg a def Sidaat, waaw.
Ndiolé Tall.
Waaw Sidaat.
Alaaji Assane Gueye may dajji fii de.
Lu mu la wax noonu?
Non, fu mu toll nii ni ngi ci table soirée bi.
Pare na.
Ayi ño
Maa ngi koy dégg de, nee ko maa ngi koy dégg.
Nee na mi ngi lay encouragé, wuy ko Assane, loo wax Ndiolé?
Kouz, xam nga yow, xam nga li taxoon ma woote.
Wallaay ndeysaan.
Léegi xam naa li tax nga woote, waaye tamit yow xam nga li ma la wax.
Ndiolé, c'est quelqu'un à encourager vraiment, gëm na li muy def te mën na ko. Xam nga ngéwal moom bu yëngoo rek.
Wallaay wallaay Guèye, wallaay Guèye.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, Alaaji Assane.
Ah, Lii de neex na.
kontaan ci yow.
Man de mën naa wax ni sama directeur musul dugg ci émission mel nii ba di ci joxe doléance am.
Ndeysaan.
Kon bu duggee rek mooy lu naan lu yëngu lu ne la ko yëngal a këpp doole.
Waaw, jërëjëf.
Mais directeur, est-ce que xam nga ni Ndiolé Tall invité na la ci anniversaire am samedi King Fahd Palace?
Sas naa ko table de.
Kenn dund fa jiitu ci, yàlla na ko féete nag at yu bari, lépp ànd ak yokkute.
Amin, amin.
Ah, loolu neex na.
Amin Guèye, amin Guèye.
Yee, loolu neex na. Directeur wax na ba noppi. Léegi nag dañuy ñëw ñam tout de suite li nga xamante ni mooy li nga ni indi lu bees.
Waaw.
Anytime, Ndiolé Tall ak Wally Ballago Seck. Alors Ndiolé, dama bëggoon nga jóg ndax adduna bi ñëpp ngi lay seetaan.
Dégg
nga def say salañ salañ, mais wuy ma, partagé leen lii, partagé leen lii.
Sama xol billaay wallaay, chéri yaa ci nekk.
Waaw.
Xool leen ay salañ salañ ni Ndiolé Tall yow. Ay Ndiolé, jógal waaye dañu bëgg jàkkaarloo.
Non, tey dama def yére wolof, dama def nii rek.
Waaw, sa sañse moo baax.
Waaw, sañse bi xam nga dama ko yafal bàyyi Modou Kane ma sa tàgg ma seer.
Nga jaagar jaagar nii ci studio bi def aller retour.
Bàyyi ma toog ci def nii.
Waaw.
Xam nga feeling kenn du man, feeling kenn du ma ko jaay. Ndax dama ca yor conteneur.
Est-ce que xam nga dal laa bëgg anytime?
Ba pare kaay ma wax la ñaar.
Muy lat?
Ni naa la taximaan yi ñëpp a may bëgg te maa ngi leen koy may. Dama ci am ñett wala ñeent.
Taximaan yi.
Waaw.
Taximaan yi nga xamante ni fu ñu dem takk fa jabar.
Am naa kapi taximaan.
Kapi taximaan.
Am naa mbay.
Mbay taximaan.
Am naa ba xool waaye ma limee juum waaye. Bay Sall.
Bay Sall taximaan. Ak kan?
Ndeysaan, ñoom bari nañ daal, mënu maa wax daal.
Comme boog joyeux bari.
Waaw.
Ndiolé Tall, Wally Ballago Seck, anytime. Ndiolé Tall en playback.
Chéri, bu la neexee jugal taxaw riig sa ndigg te xam ne ki la yàlla booleel nee na yow la bëgg. Yow ba nga yegsee la xel mi dal, yow la aimé, xam nga ni bés bi moom la yàgg bëgg.
Sida ci waaye yëpp moytu leen ko.
Moom demul dikkul utul xarit, yaa ko ci doy, kon du la weccoog leneen ndax yaa ko teral.
Balaa te na naw xoggalliku ba gis mbedd.
Et partagé leen lii, partagé leen lii, fii ngi toj.
Kon dina la sëyal ba dee ndax yaa ko ko ji.
Dugg ci mbarum paaka doo defee nu doo tëddewet.
Xamoon na nga ko dëkkal dëkkoo ko ndax moo ko liggéey.
Cey waaye yéen moytu leen kurus dagg fi Sida.
Moytu leen kurus dagg fe, ab jullit day maana.
Ay yaay sama nana lu may doyee ngun-ngun.
Bilay walay sama sweet chéri ko foog
nga ci jub diggéen bàyyi seet ci gis naa la jori sa diggéen bàyyi.
Bëggee chéri ko ray.
Daagu daagu diggéen raay dara anga sama nag ne ju fa yaayam.
Waay kay fii ñëw ray ma.
Ak réew fi mu tollu yow nga ni man la.
Munuma nelaw dama amee insomnie.
Siiri soxna ay dara bi jugal fer yaa ngi.
Soo rayee sama bopp bi baby damay nelaw chéri li ngay laaj.
Cuuraay laa ngi foo bëgg ma tegal la ko fa. Duma sëriñ tu duma utu far bu ma amee naqar muñ ko. Mbëggeel moo ne xam naa ci dara. Sida war a tekk da nga koy téebaw ratay yi ñëw def ci junni. Moo dama ne xale bu jigéen day sàkkal boppam matériel. Invité say xarit na ñëw ñu fuddal la yow wane ko. Say goro toog, say xarit toog, ñu sañ sa fuddal la yow. Ñun dañuy ene ene muy fuddal moo sa yaay toog, sa bàjjan toog, anjule di la bégal kay leen ñu fuddal
Muye déggal li e waay segugul segul segul segugul Ndiolé Tall fi nga woo koo neex.
Makutu Konte borom Konte Hel Bredin ak CK Gambien la Aïssatou Daboy sa yaay fan si Konte mooy sa.
Fi xaar yow jógal yëngal leen ko. Sidaat dañu koy fuddal dafa réglé. Ah, yaay jaa ngi toog, bàjjan baa ngi jàll yi jóg leen yëngu. Dañoo kontaan ñu ambiance. Yaay booy génnal xool sa doom, sa doom du doomi baadoolo la, du doomi como. Kay leen ñu ene ene mooy fuddal bés bi lay xaar ca bés bi yegg si na xarit yëpp toog. Génnal xool sa doom, sa doom du doomi baadoolo la, du doomi como.
Mais Ndiolé Tall, affaire sa gogon sa gogon sa gogon sa gogon bi, il faut nu wax ci de.
Dafa neex.
Ndax dafa gogon.
Loolu dafa neex.
Lii dafa gogon de trop. Mais Ndiolé.
Waaw.
Yàgg nañ gis vraiment sa complicité avec le Faramareen Wally Ballago Seck, vraiment si ngeen di partager.
Lu am la.
Lu bëree bëri di tukkeendoo, mais aussi di defandoo ay spectacle.
Wallaay, yaa ci dëgg.
Pourquoi ce choix ngeen def Anytime?
Waaw.
Def clip bu bees bi, jaglelee ko askan wi, en même temps di waajal bis bu rëy muy le 3 février au King Fahd Palace, muy anniversaire u Ndiolé Tall.
Anytime dafa doon loo xam ne tubaarkàlla macha Allah, defe naa ne morceau buy jàppale xale yi la, parce que xale bu ci nekk ñaan nga Yàlla toog ba nu maye la ci jàmm ak salaam, nga dem sa kër jëkkër. Boo demee nga def sa aîné, wala avant ngay dem nga def mariage, def sa aîné, woo say xarit. Xale bu nekk moom ngay ñaan Yàlla, ndax réew mi fii xale yi dañoo opté léegi baax, tubarkàlla macha Allah. Ku ci nekk bëgg nga toog ci sa pooju yaay ba jëkkër ñëw, moo na mooy li ma naan war a tekk da nga koy téye ba war a tàyyi ñëw def ci junni.
Nga ni war a tekk.
Da nga koy téye.
War a taay.
Ñëw def ci junni.
Loo bëgg a wax foofu?
Ah, war a tekk.
Waaw.
Boo ko déggee mooy jigéen dafa war a sàmm boppam.
Mooy dëgg, d'accord naa.
War a tay.
War a taay.
Mooy xale bu góor bi war a ñëw jox la may gu jëkk takk la.
Mooy dëgg.
Mooy war a tekk da nga koy téye ba war a tàyyi ñëw def ci junni.
Allahuma salli.
Déggoo ma de.
Aha keñ.
Waaw, léegi nag loolu bu amee xale yi ma gis ñu xewal anytime.
Waaw.
Te ñun danoo war, defe naa ne lu ñu génne.
Mais est-ce que sëy bi da ngeen koy sëy au fait? Parce que divorce bee ëpp sëy bi.
Waa, xam nga léeg-léeg.
Te loolu tamit Ndiolé war nga cee wax nag.
Non, mais kaay ma wax la.
Waaw.
Ki Mais nag kaay.
sëy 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 Après fase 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 fase.
Waaye ki choisir ki ngay sëyal.
Oui.
Ba Yàlla boole leen.
Oui.
Nga indi guro.
Mu takk la.
Mu neex loolu mu takk la, boo sañoon doo dem bàyyi ko.
Bëgg la. Ca koro boole la.
Boo sañoon moom it du dem di la bàyyi.
Wallaay.
Mais léeg-léeg nag sëy nag fu ko Yàlla tudduli rek dafay yem.
Mais da ngeen bëggul ku leen yilif wala lan la? Lan mooy seen problème? Complication bi bëri na de ak werante ci biir kër gi.
Non, c'est que sëy moom Sëy nag kaay ma wax la.
Est-ce que bëgg ngeen am kilifa? Waaw.
Communication.
Waaw, d'accord na.
Su amul, boobu sëy dafay nekk rek waaye du normal.
Communication, ça fait partie.
Parce que jabar dafa am lu ko war.
Muy.
Waaye jëkkër it dafa am lu ko war.
D'accord naa.
Boo yoree sa soxna, waroo toog benn jour boo xam ne doo leen déggante.
Dëgg la.
War ngeen di déggante.
Dëgg la.
Ngay wax li ngay bëgg.
Dëgg la.
Mu lay fekk ci li nga bëgg.
Dëgg la.
Moom it muy wax li muy bëgg. Ngeen di waxtaan.
Dëgg la.
Di kaf di ree.
Dëgg la.
Waaye boo ko soree rek, maanaam xëy na déggoo, ñàkk déggoo mën naa am wala réeroo di am.
Mais sëy yi nga xamante ni bis bu ne tam mi ngi ci réseaux sociaux yi, buñ lay sexel tàngal génne réseaux sociaux yi, buñ lay sek tegal reer génne réseaux sociaux yi, bu ñuy dugg seen néeg yi sax ak seen i jëkkër yi sax, bu dee sër yeeg fer yeeg yëpp nu génne ko ci réseaux sociaux yi. Léegi yow Ndiolé, lan nga xam ci sëy boo xamante ni tout le temps mi ngi ci réseaux sociaux yi?
Mais loolu la ñu tombeel jamono jooju.
Kon lépp da nga ko war a wane?
Non.
Lan moo tax ñu ne vie privée?
Neewuma.
C'est privé wala c'est public? Loolu laa bëgg a laaj.
Non, du public, mais déglu ma ma expliquer la si daat.
Je vais expliquer, ñëwal.
Foofu la ñu toll. Ñun temps yi ñuy mayee ñun, booba melut ni.
D'accord naa.
Lanu tombé rek lanu def. Jamono ji nag dafa tombeek jamono yi Snap ak TikTok.
Ndax jig na leen.
Ah mais comme loolu la tombel te tey jii tey xëy na boo ci joxe woon sa doléance daan ne waru leen ko def wala war ngeen ko def, mën na laa indil ay problème yoo xam ne dinañ la ca mere.
Ndiolé, est-ce que xam nga li mu yàq moo ëpp li mu defar?
Waaw, waaye dafa fekkoon rek loolu yëngu. Waaw, dafa fekkoon loolu yëngu. Waaw, dafa fekkoon loolu yëngu, ndax xale yi tamit léegi bëgg nañ boo leen mayee teraanga xëy na ñu wane ko. Bëgg nañ ku leen teral tamit ñu wane ne sama jëkkër ji may àndal teral na ma, ndax nit dafay tiitaru rek ak ki ko Yàlla booleel.
Kon yow lan ngay conseillé say moromu jigéen yi nga xamante ne li nga leen wax ci anytime, lan nga leen di wax lu nu war a doxe ci réew mi?
Waa, ñu góorgóorlu rek.
Waaw.
Ñu góorgóorlu, gën a moytu, gën a fonk ki leen Yàlla booleel. Ndax sax ñun mënuñu lépp, ndax jigéen bi nu ko muuree indil la ko, nga war a xam ne ni mu sëggee noonu la léppam sëggee.
Yéen a ñu mën a jàppale, yéen a ñu mën a dimbali. Du dëgg?
Dëgg la.
Sa soxna bu la Yàlla booleeg moom, da nga koy dimbali di ko jàppale.
Dëgg la.
Ndax jigéen day miin. Jigéen bu miinee chaque jour sa allo. Jigéen bu miinee chaque jour sa allo. Bu toogee benn jour boo ko woowul mu jaaxle.
Déggu sa allo rek.
Waaw.
Ne la yow qu'est-ce qu'il a?
Waaw, xam nga loolu noonu la demee daal. Waaw, ne dee leen ñu comprendre rek te xam ne ñun ci ay erreur rek la ñuy dëkk.
Ñun yéenay suñuy xarit.
Waaw, mais yéen daal fi leen dee leen ñu dimbali rek.
Yéenay suñuy laccum laccum, yéenay suñuy tampi ndapax pitax.
Waaw.
Yéenay suñuy tawra wa sa wara wa Sadio baax.
Kon jeex na, ñooy seen pëtë ba ñu max pëtë pëx pëx.
Ay waay, kon yéenay suñu pëtë ba ñu max.
Pëtë pëx pëx.
Pëtë pëx pëx.
Foofa toj, waaw.
Ndiolé Tall, lan ngay tàggatoo ak Sénégal ak fu mu toll nii le 3 février au King Fahd Palace?
Xanaa di Xanaa di woote le 3 février.
waajal anniversaire bi. Le 3 février.
Woo samay géer.
Le jouer live.
Woo sama ñeeño yi, waaw.
Ok.
Waaw.
Live lay doon.
Live lay doon.
Sabar day am.
Loo xalaat.
Tama dina ñëw, tama.
Dama ne le 3 février, le 3 février.
Mbaq pi bi dinañ génn.
Maa ngi nag di woo sama papa ji, Alaaji Youssou Ndour mu baax.
Ah, sa baay ju baax li.
Sama baay boobu nga xam ne tey bokk na ci ñi nga xam ne dafa jàpp ci carrière Ndiolé.
Looloo am.
Sidaat, gis nga seenu Bercy ni mu réy.
Toj nga Bercy.
Sidaat.
Waaw.
Première visa tel.
Tel pa.
Papa. Première Bercy tel.
Tel.
Papa.
Papa.
Deuxième Bercy tel.
Papa.
Troisième Bercy Papa.
tel. Papa.
Dama koy ñaanal gudd fan ak wér.
Cey Papa.
Symbole la.
Waaw.
Nee naa ko bàyyi girif nga ci réew mi.
Dëgg la.
Ca li mu def ci àddina.
Wallaay.
Jar nañu di ko sargal.
Te xam naa dina ñëw sagal la.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Dina ñëw sagal la.
Lenn rek laa soxla.
Dina ñëw taxaw la.
Ah, Sidaat.
Te it man xam naa ni mu mel ci yow. Moom gëmeewu la déjà, moom daf laa bëgg.
Maa ko raw.
Te xam naa ni le 3 kenn du ko jëkk King Fahd Palace.
Incha Allah.
Youssou maa jigéen, Youssou Mari Seen. Yow tam xam nga fa mu la def.
Di woo autorité yëpp. Di woo autorité yëpp.
Dëgg la.
Di woo sama rakk ji Mariasine may sa biige la ci
Le Faramareen Wally Ballago Seck, le chanteur du peuple.
Sidaat, sama rakk jooju mënuma koo fay. Daf maa jàppale, te gis nga nit bu la jàppalee, bul ragal toog fenn di ko wax.
Di ko wax mooy dëgg.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin.
Carrière am yal na yàgg.
Dañu ne.
Ndax am na lu mu def ci man te bari na.
Ndeysaan.
Bu ma naree lim li mu def ci man lépp, damay dama fii laa ñuy fanaan.
Ndeysaan.
Te tey temps bi dafa gàtt.
Dëgg la.
Li ma namm nag ci soirée bi.
Waaw, mooy.
Lu ma ci Yàlla may. Bu soobee Yàlla, man Ndiolé Tall Diamant Noir, dinaa dem ci prison jigéen ñi.
Prison jigéen ñi.
Prison jigéen ñi.
C'est super.
Incha Allah.
C'est super ça.
Dinaa woo média yépp ñu ñëw.
C'est super ça.
Ma invité leen sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañ leen tëj ci kaso bi.
Super.
Dinaa leen ci jàppale lu ma man.
Ndeysaan.
Ndaxte jigéen ñooñu fa nekk.
Sonn nañu.
Ñun defuñu loo xam ne Yàlla mën nañoo bàyyi fi ba bu ñu def erreur bu ñu fa dugal.
Wallahi lazim. C'est super ça.
Ca ña fa nekk dañoo war di leen gestu.
Dëgg la waay.
Jigéen ni mu sëggee la xelam sëggee.
Wallaay ndeysaan.
Te jigéen ñi dañ leen war di dimbali, fa nu nekk lëndëm na.
Muy dëgg waay.
Yàlla na leen fa Yàlla génne.
Ndiolé Tall.
Waaye man Ndiolé Tall, sama soirée bi may def, muy sama anniversaire, ma def ko King Fahd Palace, lu ma ci Yàlla jox dinaa ko bokk.
Ah. Di nga jàppale jigéen ñi.
Sama jigéen ñooñu nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw.
Ndiolé Tall.
Damay ñaan Yàlla képp kuy yor kurus, na leen ñaanal Yàlla génne leen fa, ndax jigéen ni mu sëggee warta nekk fu lëndëm.
En tout cas, on te souhaite un joyeux anniversaire, de le souhaiter longue vie, santé de fer et prospérité, beaucoup de joie et puis beaucoup de bonheur. Ndiolé, on te souhaite la totale et tout le bonheur du monde. Donc rendez-vous, Inch'Allah, le 3 février au King Fahd Palace avec Ndiolé Tall. Ngeen xam ne nag du ca puuca, du ca pàcc, te bu ca naree pàcc ba ko. Nee na recette bu mu fas yéene am rek ci biir soirée ba, dafay dem jàppali maanaam jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir kaso yi.
Kontaan naa si Inch'Allah. Ñoo nekk prison bi.
Vraiment, j'adore maanaam social bi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Ku ma ci Sidaat.
Li mooy bëgg sa réew. Waaw.
Dinaa ci def sama loxo, dem ceeg sama doole, ndaxte ku ma ci mën a jàppale tamit, boo ñëwee dinaa ci ànd ak yow.
Très bien.
Mais dama leen di xamal ne ñooñu ñu ma ñor lañ, te lii du lu du dal lu du lenn loo xam ne dañu ma ko digal. Man maa toog tëdd, xam ne jigéen fi muy fanaan lëndëm na, tiis na, yor nañu njaboot.
Metti na.
Ca la leen fa dugal ay erreur la.
Dëgg la.
Léeg-léeg nañu leen jàppale, di leen dimbali, di leen gestu.
Jërëjëf.
Lu ma am, incha Allah, camp pénal bu beneen yoonee bu ma defaatee demaat bu kees. Bu beneen yoonee def bu Ndar, dem yëpp, bëgg naa wër ñoom ñëpp prison.
Inch'Allah. Alors, on va faire donc le tour du Sénégal, Inch'Allah.
Inch'Allah. Merci beaucoup.
Donc, rendez-vous samedi alors, le 3, n'est-ce pas? Non, c'est pas samedi, mais vendredi, le 3, au King Fahd Palace avec Ndiolé Tall.
Vendredi, waaw.
Ndiolé, merci.
Merci beaucoup, Sidath.
Allez, Bonne continuation et puis je te souhaite beaucoup de succès.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Nuyu naa ñëpp.
Je vous laisse en compagnie de Pape Malick Diaw. Pape Malick Diaw, tey kuy football, il paraît que Sénégal ak kan?
Mauritanie.
Rabbal ala ta'lamu la nas.